Combat bi mi ngi jege si, coow li bari na. Balla Gaye 2, Boy Niang, am na coow. Noo koy dundee?
Waaw, ni ma koy dundee, jàmm ak salaama. Parce que nekk mbër war koo dund kon ni ko ñëpp di dundee. Xëy ànd ak sumay mbokk, ànd ak staff bi, ànd ak encadrement bi, di nuyu suma coach gi, di nuyu suma coach physique boo xam ne ñëwee ma ko tudd, ak Cheikh Fall, ak Cheikh Lant. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di nuyu waa Olympique yëpp vraiment, ak Khadim Boxor suma kilifa. Donc vraiment liggéey rek lañ ci def te ñoo ngi ko ciy def nag bu baax a baax, waaw.
Yaa ngi ci. Boy Niang, ko coow li, combat bi bëri na coow de.
Waaw, noonu la, làmb moo mel noonu rek. Mais man damay wax ne rek du weesu làmb daal. Parce que combat bu ne jaar na fi. Làmb moom du weesu làmb. Làmb moo ñu boole, ñu war ko bëre, ñu war a jëflante. Nañ Yàlla suñu borom may ñu tar ak fekke. Bëre première ñu fekke ko bu baax, kenn bañ a manqué. Waaw, Ibrahima Diop, maa ngi lay nuyu. Kajoor Production, sama grand doomu Pikine nga, maa ngi lay nuyu di la jox sa cër ak sa wàccuwaay. Modou, comme li ñuy wax rek, nañ ñaan suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tànn, defal ko ko, defal ma ko. Parce que làmb moo ñu war a ñu boole, ñu war a jëflante. Loolu la rek. Coow li mën na am nii, mais làmb moo tëree noonu rek. Làmb moo coow ñoo am. Mais làmb bëri na coow, mais bëriwul problème. Ñu ñëpp benn famille lañu. Bu ñu bëree ba pare, après dañuy bokk ndey bokk baay. Loolu la rek, incha Allah.
Balla Gaye numéro 2 ngay bëreel, Boy Niang.
Waaw, loolu xam nga dañ ciy sant Yàlla bu baax, parce que xam nga ay xale lañu, ñafe suñu life, góorgóorlu. Buñ fi deful woon dara dëgg dëgg duñu bëri ak moom. Dañ fi def dara, ñafe suñu life, commencé zéro ba léegi. Depuis fin 2009 ñu nekk ci làmb, di ko jaayante, di ko jaayante, ba suñu borom may ñu war a bëre ak moom. Donc dañ koy teg ci yoon, fulla ak fayda, liggéey ak suñu ay staff ak ñi ñu àndal ak suñu ay mbokk, di ñaan suñu borom defal ñu ndam, incha Allah.
Balla Gaye numéro 2, ci say quatre avance yi nga doon jël, nga boole ci Boy Niang. Nga yow Boy Niang, Balla Gaye 2, combat bu àdduna doon xaar la. Seen combat taxaw, nga jël Boy Niang.
Waaw, mais làmb rek la, ah, làmb moo ñu boole rek, ñu war a bëri. Te donc moo tax promoteur bi bëgg ko, Sénégalais bëgg ko aussi. Donc vraiment moo tax aussi dañ koy def li nga xamante ne Sénégalais lu ñu bëgg rek. Man Balla Gaye de pare naa pour def ko, ànd ko ak ñoom.
Balla Gaye 2 ci carrière mos na bëre ak ku papaam doon mbër wala ku papaam bokk ci famille làmb?
Non, mbër mbër la rek, du question sax kay sa papa nekk mbër wala fari. Mbër mbër la rek. Loolu garaawul quoi, parce que tey bu sa papa nekkee mbër te yow nga nekk mbër, defoo li sa papa def, amul sens. Donc pour man mbër mbër la rek, garaawul.
Mbokk yi, mbër mbër la. Dañuy ànd ak yéen ñu dem seetaan yi lii ñu leen wan léegi, Balla Gaye 2 ak Boy Niang.